Ñu si sonn guddeeg bëccëg. Kon donc amuñu leneen lu ñu leen di fayee lu dul ñu am bés ñëw taxaw ci. Ñoo leen di félicité bu baax a baax. Ñu ne ñu wax leen ne fu ñu teg seen tànk foofu la.
Waaw. Foo toll yow?
Man maa ngi entraîné.
Ñu ngi lay wax ay combat, mais yaay bañ nag.
Non, bañu ma de, wallahi.
Karbala waa ji ci Tëngéej, Karbala.
Waaw, pare naa pour ñëpp.
Mën a bëre.
Waaw.
Ngeen tolloo.
Pare naa pour ñëpp.
Bu dee grand combat la, jëlal bu xaalis
bu suñu grand des, suñu grand des day sonn si ñun.
Waaw.
Des mi day sonn si ñun quoi, waaw.
Combat bee da nga jël.
Waaw, mais sant Yàlla rek.
Karbala Tëngéej.
Loolu yëpp amul problème.
Bu ñëwee.
Bu ñëwee amul problème. Pare nañ, waaw, pare nañ.
Day toog daal déglu.
Waaw. Karbala original baa ngi nii nag. Waaw.
Non, Karbala mi mbëriwul.
Karbala original bi.
Yow maa asura.
Moo nekk nii toog.
Jërëjëf Adja.
Waaw, di santaat autorité yi ñu jàppale. Ku si mel ne Papa Diakhaté, ñu ngi lay santaat bu baax a baax a baax, di la gërëm. Suñu arbitre l'international, kooku du doomu ñaar tali kese de, kooku Sénégal, ndamu Sénégal la, Issa Sy. Maa ngi lay santaat bu baax a baax a baax. Ndax ma ne ba ma fekkul ñëw suñu kër, sama soxna gérer problème bi. Am na.
Géré na ko rek.
Gérer na ko ba am leneen lu mu dig.
Macha Allah.
Te loolu noonu dinaa si taxaw nii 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 nga jàpp si. Ñun waxuñu ko dëkk ci dëkk bi, ku defar dëkk bi la ñu wax. Ñu ngi sant commissaire Thioubou, capitaine Thioubou. Di sant Maykor, jàpp na si bu baax a baax a baax. Su ma limee damay jum. Papa Di sant Père Jara, Pa Abdou Boy, sama goro, maa ngi leen di sant bu baax, di sant bu baax a baax a baax.
Ko bëgg nag.
Jëkkëru Ayda, sama mag, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant Aïssatou. Aw ma seen fay. Baye Fall, su ma limee damay jum. Su ma tuddee jëwriñ yooyu rek, G Aline Diop, Souleymane Bourou, su ma tuddee jëwriñ yooyu rek tudd naa ñëpp. Waaw, di bëgg waat, di leen wax tey daara samedi bi. Waaw, ba fajar bi fab la.
Koo bëgg?
Di bëgg waat tamit taalibe Baye baax yëpp, di ko teg nuyoo bi si loxo Dees Karbala.
Koo bëgg, koo bëgg?
Père, ku ma lamb booleel mu jël la. Fi sa mbéygee tapet la, moo tax muy jël ay paay.
Safara la jël na, ba jàmbur na kooku tam.
Tapet la.
Jërëjëf.
Wala jaay la pot may la brosse laa woote.
Kooku mooy sumu déranger, doomu Grand Dakar la. Waaye Boy Maroon mi ngi noonu dégg ci ay bagaasam. di Defar, waaw.
Waaw, mi ngi waaj. Mi ngi waaj ndax xam nga nag moom compétiteur la. Mbaru li traditionnel la.
Waaw.
Yu mel nii da ko xam. Waaw, day waaj bu baax a baax a baax. En tout cas xale la boo xamante ni ah ndaanaan la.
Xale la boo xamante ni ndaanaan la. Waaye Boy Maroon mi ngi doon defar ay bagaasam, nekk ci ay mbiram di defar. Kooku mooy Boy Maroon, mi ngi noonu Boy Maroon. Waaye Batika 2 ngi noonu, mbaru saña bi, doomu Caaroy géej bi, mi ngi noonu, jekk na de Batika 2. Waaye cey Sa Thiès bu ndaw jekk na lool.
Bëgg Fallou dafa teew. Ñu doon décorer ki nga xam ne mooy Amadou Sy CTO. Di doomu ndeyam. Di ku baax. Amadou Sy, l'homme social. Amadou Sy moo gën ci wàllam. Amadou Sy ku ko fekk CTO mu taxawu la comme ku bokk yow ndey ak baay. Amadou Sy moom la ñun décorer tey. Bu ñu ko décorer, war nañ ko décorer ndax Amadou Sy ku bëgg sport la, bëgg làmb, di sonn ci làmb. Kon nag Bëgg Fàllu moo ko fi teewal. Bëgg Fàllu, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Pala, ñu ngi lay nuyu di la sant, di nuyu Xaadim. Amadou Sy moom ndaw lu guddi la, ku daj rek da ngay foog ne pour yow la. Xaadim mii xam na si dara. Xaadim mii xam na si dara. Paale mii xam na si dara. Ak ñeneen ak i ñeneen. Ñu koy ñaanal daal gudd fan. Moo xam li mu bëgg, yal na ko Yàlla defal si barke Seydina Muhammad.
Mérito nu la ci lamb.
Waaw, kooku moom di sant aussi Gora Ndoye. Bii mooy deuxième édition mu koy décoré. Comme nag kooku Gora moom, ñun waa kër Amadou amuñu ñu payam.
Tegal foofu sa baaraam. Combat spécial baa ngi noonu. Drapeau Malick Mariko mu dox si diggante Batika numéro 2 bu Thiaroye sur Mer, Batika numéro 2 bu Caaroy Géej ci Bamako ak Ahmed Dem, Sa Thiès bu ndaw ci Yëmbal ci Boy Diop, Diop 2 ak ki nga xam ne mooy Bib Diop. Sa Thiès a ngi en arrière, Batika ngi noonu di lewaatoot jëm ca moom. Batika, Sa Thiès lu muy def?
Na taxaw bëre.
Loolu la war a def de.
Ah, Batika nag day xale boo xamante ni dafa bokk ci xale yi xew ci jamono. Mën naa bëre.
Stratégie rek.
Waaw, stratégie la may nuru nag. Parce que dafa mel da koy meeb. Waaw, da koy meeb. Waaye mi ngi dajeeg xale bu mën a bëre, muy Batika.
Batika numéro 2. Batika numéro 2, Caaroy sur Mer la nekk. Yëmbal Marin. Sa Thiès Yëmbal Marin. Waaye Batika numéro 2 mi ngi noonu. Mbaye Diagne mi ngi noonu. Waaye Gora Ndoye borom Go Salam production. Ndeysaan, Combat bi bu jeexee rek ñu ñëw ci drapeau Mbaye Diop. Mbaye Diop, président écurie Fass Benno. Caatu Mbaye Diagne bëre fi banaan Gora Ndoye. Kon li mu def am na solo. Waaye ñu ñëw ci Sa Thiès bu ndaw ak Batika. Sa Thiès ak Batika jàppante nañ de.
Waaw, dañoo jàppante.
Sa Thiès bu ndaw ak Batika.
Waaw, ña ngay xeex kaw, xeex nañu. Xeex nañu, xeex nañu, tàggali ko.
Dooral ma dóor la.
Dóoral ma dóor la, xeex nañu, tàggali ko.
Ca kaw.
Ca kaw.
Jàppante nañ ngem.
Jàppante nañ ñoom ñaar. Jàppante nañ ñoom ñaar. Kenn du moom.
Batika deux gala daa ngay wadd.
Waaw.
Sa Thiès ak Batika.
Jaajëf.
Jërëjëf Sini Bargny.
Sini Bargny ngi noonu.
Sa Thiès bu ndaw ak Batika.
Su xale yi xoolee ci Sini Bargny, war nañ di mën a bëre bëre bu gaaw. Heure bu jàppee dootul bàyyi tànk jël.
Mu jeex.
Waaw, loolu dafa am solo.
Sa Thiès bu ndaw ak Batika numéro 2.
Waaye nag ñu ngi toog ak Mbay Alaaji Mbay Diop.
Mbaye Diop président.
Borom bis bi, bis bu rëy bi.
Nit ku baax.
Nit koo xamante ni yàgg na sonn ci làmb.
Di mag mu yaru nag.
Yàgg a sonn ci làmb.
Ku yàgg ci njaw nit ñëw.
Daj na ci coono yu bari pour làmb yegg fi mu war a yegg.
Jërëjëf Mbaye Diop.
Kon bu ñu ko tuddee drapeau, tuddee nañ ko ki ñu ko war a tuddee.
Waaw, ndax dafa yàgg ci làmb. Kete ay xale Fass Benno, ay ñoom Setor ñoo fa nekkoon, ñoom Mourou Yacine, ñoom BM ba Ada Fass ñëw. Voilà, loolu lu yàgg la ma fekkee. Président Mbaye Diop, kon ñu ngi lay félicité ci drapeau bi, di la ñaanal mu nekk ay drapeau yu bëree bëri. Waaw, mi ngi noonu di la waatoo, arbitre ngay wax ak ñoom. Batika numéro 2 jàpp na.
Jàpp na ba dëgër de.
Sa Thiès.
Batika jàpp na, dafa mel ni am na lu muy fexe de.
Sa Thiès jàppul fenn moom.
Waaw, dafa lang rek.
Saako yo leen dem de.
Dafa lang. Ah woy, dina génn.
Génn saako yo. Batika numéro 2 ak Sa Thiès bu ndaw. Génn nañ saako yo ñëwaat. Est-ce que du am pour avertir? Avertissement da ci am de, yaakaar naa, wala avertir nañ Sa Thiès bu ndaw.
Par force la.
Waaw, doon naa ko de.
Dafa génn. Ah, bu génn.
Waaw, doon naa ko.
Bu génnee nag, abi sifflé waat na.
Doon naa loolu.
Abi sifflé waat na ñoom ñaar. Waaw, jàppante bi ñuy def day négocier lamb ji. Ah, Sa Thiès xanaa xamul ki muy bëreel.
Batika 2.
Waaw.
Mën a bëre. Jàpp na ngemu de. Da koy wéyee.
Sa Thiès mbootkat la, mais mboot bu ñorul lay mboot.
Mboot bu ñorul.
Waaw, li muy mboot ñorul. Yow ko xale bi takk na ko, gisoo ko. Mbootkat la Sa Thiès. Loolu la bëgg.
Borom Diop doomi Sa Thiès bu ndaw.
Ah, Sa Thiès.
Sa Thiès bi na kal na ko. Ma ngay kal moom. Daan na ko. Sa Thiès daan na Diop. Daan na Batika.
Ah, mbërum tànk la.
Sa Thiès bu ndaw daan na Batika 2.
Waaw, mbërum tànk la.
Sa Thiès numéro 2, mburum Diop doo daan na Batika.
Waaw, donc mbërum tànk la nee woon.
Diop doo daan na.
Parce que mboot la doon wut.
Mburu Diop doo daan na.
Bi mu amul mboot mi.
Mburu Diop daan na.
Mu kal ko, puus ko, mu jaaxal. Waxoon na ko nag ca signature ba.
Na ko.
Nee na ko woon xamuloo ma, mais lamb ja nga may xam. Waaye dañoo bëre drapeau boo xam ne nag ki ñu ko tuddee, il faut lamb ji gaaw, lamb ji neex, lamb ji sotti, ndax nitu lamb la. Mbaye Diop, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay nuyu baax, président.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Waaw, Pala, ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax Go Salam, structure Go Salam, ñu koy sant bu baax a baax. Waaw, muy Gora Ndoye ak Salam, ñu ngi leen di sant bu wér a wér. Waaw, ndax moom ngor la ñu àndee. Waaw, ndax tey koo xamante ne première édition bi 2023 la woon, mu jëlaat ko 2026, joxaat ma deuxième édition. Wax dëgg Yàlla, dañ koy sant di ko gërëm, di sant na ahlu lamb yëpp. Waaw, dama ànd ak waa écurie Fass Benno yëpp, ànd ak district de Dakar, di si jiital Père Diakhaté mii. Waaw, di sant Père Sagne, Père Kati Diop, waaw, Birame Bigué, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, ba ci Sowru Fall, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ay nitu lamb lañu. Waaw, di sant nag président Moustapha Gueye aussi. Waaw, moom daf ko fi fekkul ndax mi ngi Paris, suba la war a ñëw normalement. Waaw, naqarlu na ko lool ndax bëggoon na wax dëgg Yàlla bokk ci délégation bi.
Mais tey yëg-yëg bi lan la tey, yëg-yëg bi?
waaye Waaw, yëg-yëg bi moom satisfaction totale la, ndax tey dafa am sax su lu ñu jógee moo waral délégation bi ñu war xaw ko restreindre.